Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alif.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ngi nuyu Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci technique bi, bu Diop, di nuyu Alxaaji Sanjogu Mbeng, di nuyu Serigne Assane Mesere, waaye di nuyu Serigne Cheikhouna Kane, di nuyu Oustaz Alxaaji Diop Gaye, Serigne Mbacke Silla ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi yépp, Serigne Modou Diouf, Omar ibnul Xataab ak soxna yi fi liggéeyee ñépp, fa tabaarakallahu. Waaye itam di nuyu soxna yi ne ci biti tamit di topp émission bi, soxna Ndey Jama Ñang, ñu ngi lay nuyu, di nuyu soxna Hawa Cissé, di nuyu Oustaz Ibrahim, waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp émission bi, sëñ Mouhamadou Anne, di nuyu tabaarakallahu Sëriñ Moor ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp mënuñu lim, waaye léegi-léeg nga génn ñu bare di ko rafetlu ngir njortu ne mbir yi jaar na yoon. Yàlla na Yàlla gërëm jëf ji bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ginnaaw bi nu leen jaajëfalee ci topp gi, waaye li ñuy ubbee émission bi tey, xam naa dinañ waxtaan ci tombu kóllëre. Kóllëre, kóllëre la tomb bi di doon, waaye njëkk jiital ay remerciement, maanaam ay jaajëfal, ay kàdduy cant jëme ko ci waa Solution, waaye jëme ko ci jaamu Yàlla yi nga xam ne keroog ñi ngi àndoon ak ñun ci bi ñuy def li ñuy tuddee pose première pierre, te mooy tegum xeer wala te xeer wu njëkk wi nga xam ne ñu ngi ko jëmee ci daara ji ñu initié, tuddee ko daara Manba'u Nuur, fas yéene def ko barabu jàngukaayu Alquran, def ko barabu yarukaayu doomu aadama. Ñu fas yéene tàmbali ko nag. Mbokk yu bare ànd ci, jaajëfal bu baax a baax ci ànd googu ak bàyyi xel gi, waaye jiital ci Sëriñ Pam Maxtar Kebe. Sëriñ Pam Maxtar Kebe sunu kilifa la, waaye ku baax la, ku baax la, ku yiw la, ku ñeme njaboot la, ku mën a sagal njabootam la. Tabaarakallahu, keroog déplacé nañ ko ci déplacement bu metti ak naaj wu tàng, gis nga ko mu ñëw, tabaarakallahu, bokk ak ñun jataay ba, toog ci bâche ba, te xawoon na tàng te mag la. Tabaarakallahu, bi ñu demee ba yëg ne sax bâche, dañu demandé ñu indi benn ventilo, ndax ñi ngi doon yëg tuuti ay ñaq ci num tuddati rek ci yaram yi, ñi ngi doon yëg ay ñaq ci yaram yi. Ma demandé mbokk mi rek ne ko ñu taal ventilo bi. Ndeysaan, naka lañ ko tàllal di taal rek, mu ne mukk. Waaw, mu ne mukk, nañ ko fay, nañ ko fay, nañ ko fay. Waaw, buggul woon sax am lenn luy niroog ab privilège ci kaw ñi nga xam ne ñoom la àndal. Moo tax ñu gëm ne Pape Makhtar Kébé moom sang la. Waaw, sang la te nit ku woyof la, te lii ku defaru rek moo ko mën. Njabootu Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu nag su melee nii du jaaxal kenn. Waaw, Pape Makhtar Kébé ci xam-xam bu rëy ba, Pape Makhtar Kébé ci jikko yu sell yi, Pape Makhtar Kébé ci fasaaxa ga, waaw, Pape Makhtar Kébé ci wàcce boppam, Pape Makhtar Kébé ci ragal Yàlla ga, ci teggin ya. Waaw, nga xam ne da nga koy xool rek yaru. Waaw, boo nekkee ci wetam foo jaar yaru, bu toogee ci jataay sax yar jataay bi ngir mbaaxam ak yiwam ak jikkoom yu tedd. Yal na ko Yàlla fay yiw.
Yal na Yàlla guddal fanam. Mi ngi nii doon ñu defal tegu xeer wu njëkk ci suñu daara jële ñuy amal fële ca Apix si Tivaouane Peulh, daara Manba'u Nuur. Ñu gëm ne moom ci góor Yàlla yi la bokk. Ñu sàkk woon mu ñëw barkeelal ñu jataay bi, teg ci loxoom bu tedd boobu, def ci ay ñaan ngir Yàlla may nu nu mën koo yeggaleeg alhamdulillahi rabbil alamina. Fa tabarakallahu, mu ñëw def si ko ci anam bu mucc ayib. Waaw, anam bu mucc ayib. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee itam mbokku asatis yi ñu fa bokkaloon ñëpp. Kee ñuy seen ca ginnaaw, Oustaz Makhtar Sarr la. Tabarakallahu, am ci taxawaay lool nag moom it. Fa tabarakallahu, Oustaz Makhtar kenn gënu ko, nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la, jël mbir mi def ko yëfu boppam. Waaw, jël otoom joxe, jël alalam génne def ci. Fa tabarakallahu, ak Sëriñ Abdul Aziz Jaw male ngeen di seen ca wet ga, moom it mi ngi fii ci Solution di fi def si émission ak ñoom Chouaïbou Diop. Tabarakallahu, bàyyi liggéeyam yépp, te dimanche ci bés yim gën a xat la bokk, waaye terewul mu ñëw. Tabarakallahu, àndaaleel ñu xaalis bu bare lool. Yal na ko Yàlla fay yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam nag Serigne Chouaïbou Diop, tabarakallahu, déplacé wu ak dimanche. Ñun ñu gisoon dimanche boobu, xam li ci xew. Mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu di tibb si, am yéene lool ci mbir mi. Fa tabarakallahu, yëkkati enveloppe bu takku, ñëw nañu sanoo ñu boole. Te njëkk loolu moo ñëw indi ñu fii ci plateau bi, ñu def fi émission boo xam ne dañoo génn, ñu di ñu jos xaalis bu bare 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 ngir Yàlla ak yéene ji mu am ci daara ji. Waaw, ak sama waa ji sëñ Assane Mesere. Assane a ngi noonu, borom reeju neex ji. Tabaarakallahu, moom it ñëw bokkoon ci tegu xeer wi, am ci yéene lool nag. Ku mu xam rek mu woola ne la kaay jàpp ci daara ji. Assane ko rafet xol la, yal na ko Yàlla fay yiw bi jaay Seydina Muhammad. Waaw, gis nga kooku tamit Serigne Mbacke Sylla mi ma doon wax léegi. Kon xam ne dimanche boobu mi ngi tombé woon ak màggalu Daaru Xudus, waaye terewul seen yitte yëpp la ñu dagg, ñëw yendandoog ñun foofu. Tabaarakallaahu, am yéene def ci ñaan yu rëy rëy. Lum gàtt gàtt def na jab émission woo jullit yëpp ne kaay leen def ci. Waaw, yal na Yàlla fay ko yow Serigne Mbacke. Ki génn sànq mooy sëñ Mot Jaw. Waaw, ñoom Imam Ndiaye moo nekk noonu di tibb, Imam Gise, ñoom Mouhamadou Lamine Guèye. Tabaarakallahu, bàyyiwuñu kenn. Ñoom sëñ Baara Guèye, suñu dëkkandoo yu baax yooyu, ñoom sëñ Jigal Pa Fall. Tabaarakallahu daal, ku lim doo juum, da nga dul matal. Waaye gis nañu keroog fa tabaarakallahu seen teewaay, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Waaye itam sëñ Lamine Male, Lamine Jaw, suñu dëkkandoo bu baax, yàlla na ko Yàlla fay yiw. Kenn nag mooy suñu président de mosquée, Sëriñ Lamine Guèye. Tabaarakallahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ak mook Jigal Pa Fall, sëñ Momad Jaw. Tabaarakallahu, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw def tegum xeer wu njëkk, maanaam lii mooy wane ne ñi ngi tàmbali liggéey bi. Ay ca li nu yéene nag mooy mu dem ba nekk taax mu mag. Mouhamed Ndiaye Sandaga moo nekk noonu, nekk coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi bu Dakar. Tabaarakallahu, imam Mor Fall. Waaw, imam Mor Fall di imam ca Malika. Tabaarakallahu, di ko baax, di sunu xarit, sunu wëllëre, ku yiw, ku sell. Fa tabaarakallahu, Sëriñ Adama Mbuub nekk vice coordinateur Ànd Sàmm Jikko Yi. Tabaarakallahu, ñëw teew si moom it, am ci yéene yu rëy. Tabaarakallahu, kon mbokk yi, lii dañ ko mënul woon ñàkk ubbee pour jaajëfal leen, ngir wane ne dañu am yéene def daara mu nekk sunu mission. Waaw, nit ku nekk, wax naa ko Assane, ma ne ko ku nekk am nga foo viser sa ambition, am loo bëgg a doon. Ñi bëgg a doon médecin, ñi bëgg a doon ay juriste, ñi bëgg a doon ay ingénieur, ñi bëgg a doon avocat, ñi bëgg a doon juge, ak lu nekk, ki bëgg a nekk maçon, ki bëgg a nekk menuisier. Waaw, ñun dañu bëgg a nekk ay jàngalekatu Alquran, ay yarkatu lislaam, di jàngal doomu jullit yi, di leen yar ci lislaam, di leen teg ci siraatal mustaqim, ubbil leen barab boo xam ne barab bi spécial pour loolu la. Waaw, ñun loolu la ñu bëgg mu nekk suñu contribution ci pénc mi. Waaw, dañ jàpp ne suñ contribution ci pénc mi mooy ñu féete jullit yi ci njàngaleem Alquran ak yar ndaw ñi. Waaw, incha Allahu taala, moo tax ñu jël barab boobu nu Yàlla dénk, ne nañ ko yëkkati, ndax nombre bi nu soxla pour mu nekk fa dey, wax dëgg Yàlla, xajul ci surface yu gàtt yi nii. Surface yi këri Ndakaaru, xam ngeen ko, la nga fa bëgg a def ci mbooloo munu fa xaj.
Moo tax ñu ne nañ ko yëkkati, ñu def ko R+2 ngir li la rëccoon ci suuf nga mën koo dabu ji ca kaw. Moo taxoon ngeen gis maquette boobu ñu ci wane woon. Yéene ji loolu rek la woon, mooy bu ñu sañoon mu dem ba gis nga taax maa ngi noonu, R+2 lañ ko yéene ngir mën a dab dabaatal néeg yin soxla, mën a dab dabaatal ku ne dëkkuwaay na waañ na ay toilette. Yooyu yëpp boo ko bëggee nag, foog nga def ko ñaari kër ba ñetti kër. Numéro boobu ñu ci def mooy numéro daara ji. Su ko defee ñu ngi ñaan mbokk yépp, lu ci waay def, Yàlla na ko Yàlla bindal tiyaaba yi ku def alalam ci Alquran. Wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi jaajëfal mbokk jullit yu bare bare bare. Li nu jot ci ay message, am ñoo xam ne dañ lay dugalal ba pare woo la, am na ñoo xam ne sax duñ la woo, ñoom dañuy dugal rek jàpp ne def nañ ko ci Alquran, pare nañ ci, duñ la sax message yaat wala ñu woo la. Am ñoo xam ne dañ dul wóolu est-ce que numéro bi sax ki ma doon seetaan moom la am déet, woote ba nga ne waaw, ñu ne waa kon xaaral mu dugal. Da ngay gis ko dugal ba pare capturer yónnee waat la ko. Yooyu yëpp pour wéral régler ak wóoral. Waaye ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, lépp lu ci waay def, Yàlla na ko Yàlla bind ci téerey jëfam. Waaw, Yàlla na leen ko Yàlla defal mu nekk tiyaaba ju leen Yàlla di tabaxalee kër ca aljanna ci barke yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annaasi, kada rawa a'immatu alqiyaasi. Ñépp xam nañ ne nee na lépp lu ñuy financé ci kaw suuf, mu ne financé ci Alquran ci gën. Mu ne lépp lu ñuy yër ci kaw suuf, yër Alquran ci gën. Lépp lu ñuy jàng ci kaw suuf, jàng Alquran ci gën. Mu ne lii boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci wax ne projet yi gën ci projet yi mooy projet jëm ci téere Yàlla bi. Waxul benn projet bon na, waaye nag mi ngi noonu. Su ko defee ñu ngi ci jaajëfal mbokk yi nga xam ne jot nañ ci def seeni dërëm yépp, waaye ak ñi ko yéene te mënuñu ko, ak ñi ko yéene te fekk jotagul. Loolu day am nit léeg-léeg mu yéene dara te fekk àpp ba jotul. Waaw, nit it léeg-léeg mu yéene dara mu jot, léeg-léeg nit yéene dara tële ko. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yombalal ko ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci amee ngërëmu sunu boroom, waaye Yàlla na fa Yàlla génne ay doomu jullit yu wattu Alquran ba pare yor ay jikkoy jullit. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Fallou, loolu dama ko doon ubbee rek jataay bi nag, ñu door a ñëw nag ci tombu waxtaan wi. Dinañ waxtaan ci kóllëre, waaye buñ demee bay jeexal nag, danañ jeexalee actualité bi. Waaw, danañ jeexalee actualité, lii xew ci pénc mi te ñu jàpp ne am nañ ci gis-gis. Waaw, nag damay wax ne dañuy jàpp ne bu nee diw nitu diine la, mooy amul droit wax ci pénc mi. Ah kay, nekk nitu diine terewul a am kàddu ci pénc mi. Féete ci jàngook jàngale terewul a am kàddu ci pénc mi. Gis-gis ak jàpp ne lii buñ ko defee mu jag, loolu dafa libre. Gis-gis ak jàpp ne lii buñ ko defee musiba am, loolu jàpp naa ne noppi ci sax mën naa dugg ci assaakitu anil xaq cheytaanun axras, mooy noppi ci dëgg te mën ca wax nga noppi ca, mu ne cheytaane bu muuma la. Waaw, cheytaane bu muuma la. Waaw, te penc mi léeg-léeg neen di fi noggutu dëgg. Waaw, léegi-léeg neen di noggutu dëgg ci pénc mi. Ñan njortu ne buñ ca waxee mu am lu mu faj, dafa bokk ci liñ leen di tënkee mooy yéen waru leen cee wax. Déedéet, loolu du wax. Su dee ne ñoom seenu noppi mën naa tax neen di noot dëgg, waruñoo noppi. Su dee nag ñoom seen noppi googu nganta ko waral, xëy na tële ca mbir ma, xëy na ñàkk koo maîtriser, xëy na am ku leen ca wuutu, d'accord. Waaye kantan yow am nga tuddee nañ la boroom xam-xam wala tuddee nañ la koy wax ci diine, ñu ne amoo baat ci pénc mi, déedéet. Waaye nag lenn rek moo mën a nekk, mooy yow it la ngay wax, fexeel nga saytu ko ba xam ni mu demee, moo ci ëpp solo. Fexeel nga saytu ko ba xam ni mu demee, li ñu tuddee fahmul waaqi. Fahmu shar'i am na, ni ko imaam Dam di waxee, mais fahmul waaqi ëpp naa bàyyi. Fahmu shar'i mooy nga jàng téere sharia bi, comprendre ko. Am na ñoo xam ne jàng nañ, ñépp a xam ne dañu jàng, dañu am xam-xam, Mais lan moo leen manqué le? Fahmul waaqi, mooy xamuñu li xew. Boo jàngoon ba jeexal téere sharia bi nag, te pinc mi li fiy dox defoo ci yitte pour xam ca dara loo mën a seexalee texte yi ak contexte yi, boo waxee rek wax musiba. Moo tax même boo yëree téere bi ba siggi it, xoolal pénc mi li fiy xew, te bul bàttale ku la ko xoolal, yërndul ko sa bopp. Yàlla indi na jamono ay turu yoo xam ne ci leen nit ñi di xamee àddina, mooy téléphone yi. Waaw, di wër information ni ñëpp, di am information ni ñëpp, di xam géopolitique bi ni mu tëdde. Ña ca nekkit doo leen jox sa temps ba mu jeex, waaye la cay information nga jël ko. Ca wàllu caaxaan ya sax, ña cay nekk doo leen topp, waaye da ngay bàyyi xel information yi jógee ci ñoom de. Information ak topp nit ku du benn. Foog ngay xam information yiy jógee ci football bi, xam information yiy jógee ci làmb, xam information yiy jógee ci musique, xam information yiy jógee ci lépp loo xam ne ci activité pénc mi la nekk. Soxlaal information ba, mais distraire ba soxla woo ko, te bul dugg ca détail ba mu ëpp, waaye fexeel nga xam ci dëgg-dëgg mbir mi la cay xew lan la. Loolu da lay dimbali ca texte yi nga war a wax ak ñoom, nga xam noo koy contextualiser, ndax dara xewul bees. Waaw, dara xewul bees, ni ko sëñ An di waxee, nee na xewit rek ak defit rek moo fi nekk. Waaw, rôle yi ñi koy jouer ñoo wuute, waaye li daan xew rek a xew, mooy ay nit yu daan prôné mbaax ak nit yuy prôné mbon. Ba Yàlla sampee àddina ba léegi, looloo fi nekk. Am ñoo xam ne dañuy ñëw rek ndeyale seen bopp mission bu bon, ne moom la ñuy dox, kenn amu ci pexe. Am ñu ñëw ndeyale seen bopp mission bu baax, ne loolu la ñuy dox. Loolu depuis yonent Yàlla Aadama ba fii ñu toog moo mës di am. Texte yi doon wàcc ca jamono yonent ak lu ko jiitu, même texte yooyu mooy wàccaat tey di mën agir ci liy xew ci pénc mi. Lu tax? Rôle yi benn la, rôle yi benn la, kiy joué mbaax ak kiy joué mbon. Kon li am solo mooy boroom xam-xam bi moo mën a ŋalaab boppam, waaye moom it na fexe ba li muy wax bu mu ko teg ci bànneexu bakkanam. Li muy wax bu mu ci xool intérêt boppam, moom na xool rek dëggug Yàlla, jeex na. Xam ne lii day dama njort ne mooy dëgg, daal di ko argumenté. Su ko defee loolu, ndax bu ko nit ki waxee ba pare dana ci am kàddu yu ko neexul wala déet, mais loolu moo penc mi ànd. Maa yuqaalu laka illa ma qad qila li rusul. Man li nit ñi bëgg xaw ma ko. Soo waxee ñu ne léegi ko wax ñu saaga la, addina bi kay yàqu na, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xas la. Kañ la baaxoon? Kañ la baaxoon? Kañ lañ fi ñàkk a saaga kilifa? Mais loolu mosu fi jóg, mosu fi jóg. Mën naa d'accord lenn, mën naa gën a yomb léegi ak téléphone yi, mën naa gën a yomb léegi ak téléphone yi. Waaye bi internet di door a xew, bu ngeen di fàttale waa jooja nekkoon ca xaw ma Amérique la xaw ma, te daan teg sëriñ si ci internet bi di leen daggal ay saaga, te montant wuuteeg ñoom position politique rek la woon, te ñam doon saaga ay xalif généraux lañ woon fii ci réew mi. Bi mu demee ba lam doon wut mu am ko, ñëw na fii ci réew mi, ñibbisi kër gu ne mu dugg di jéggulu. C'est-à-dire kon kañ la bees? Serigne Cheikh dafa wax ni dañ ne Seydi Hadj Malick, ah, dëkk bi kay léegi tey kay fii jamono toll nangam nangam, ah, ba àddinay baax, ah, bi àddinay baax de lii daawul am. Mu ne kañ la baaxoon? Bi ñuy rey yonent yi. Xamoo ne ay jamono rey nañu yonent, rey, waxuma ñu saaga ab yonent de, yonent saaga ko moo nekkoon li gën a oyof ci ñoom. Yàlla yónni na ab yonent, ñu ne ko deq rendi, rendi fati teg dem seen yoon. Saaga yonent ñoom dadul woon dara ci ñoom. Moo tax buñ daan wax ne ba jamono di baax de daawul mel nii, nee na Seydi Hadj Malick ne leen kañ la baax, kañ la jamono baaxoon? Bi ñuy rey yonent yi. Ah, ñu ne ah déedéet, boobu koy baaxul. Mu ne ah, kon kay nii la ma sa mel. Addiinu qad bada garib wa sa yaudu gariba fa tuuba lil guraba. Ah, dafa am ñoo xam ne dañoo amul courage rek, am ñoo xam ne nag Dañ bëgg di politique, di làqatu ci sëriñ si, jël seeni adversaire di leen dóor ci sëriñ si. Am ñoo xam ne dara xewul, am ñoo xam ne déggul ñu saaga benn. Man li ma gëm ba fii may waxee ak yéen, xaw ma ku nekk bitim réew, mais fii ci biir réew mi, ku fi toog saagub sëriñ, yoon teg ci yow loxo. Awuma ci benn xel ñaar. Fii réew mi laa wax de, ku fi toog saaga sëriñ, yoon dina ko am lanteeg yow, mbaa ay taalibeem am lante koog yow. Kon ñiy wax ñiy saaga, fan lañ nekk? Waaye léeg-léeg nga gis nag ku bëgg politique te amul courage, attanul adversaire am, mu jël adversaire boobu dóor ko ci sëriñ si, làqatoo ko. Pour lan? Récupérer mbooloowu sëriñ bi, wan leen ne sama adversaire bi day xeex seen sëriñ, pour ñoom ñu xeexal ko waaj. Loolu manque courage la, manque courage la. Politique moom, boo ci xasee dugg, da ngay assumer. Waaw, da nga koy ñeme de, nga am courage physique, am courage moral, gëm say idée, dem wax ak nit ñi, jàkkaarloog ñoom, am discours bu baax bu mën a convaincre nit ñi, am parcours boo xam ne fu ñu nettalee fi nga jaar, ñu ne kii yelloo na ñu dénk ko am réew. Noonu la politicien di def: wutal xam-xam, wutal xereñte ci wàllu xel, am communication bu baax. Waaw kay, waaye di wër rek di manipuler ka naxanteeg nit ñi rek, doo jàkkaarlu mukk sa adversaire. Toujours yaa ngi ut ay panneau yoo leen booleeg, maanaam koo mën a xëcc dóor ci kawam, takkal leen ma tànkam, téyel leen ma ay loxoom, ndax ma xeex ak moom. Loolu góor du ko def. Man li ma gëm, politicien day am courage. Politicien du làqatu ci diine di politique. Politicien du làqatu ci tariqa di politique. Politicien day ñeme ay idéem, di ko génne, dem ci pénc ma, dem ci débat yi, défendre ay idéem, wax li muy proposer askan wi. Su ko askan wi gëmee, fal ko, topp ko. Suñ ko gëmul, ñu teg ko fi ni yekk bu naqar yi. Waaw, loolu mooy yoon. Waaw, waaye boo bëggee toog ci télé yi ak ci rajo yi, koo xam mu am mbooloo nga jël ko boole kook sa adversaire, koo xam mu yor média nga jël ko boole kook sa adversaire, ngir lan? Kaay leen xeexal ma ko. Sëñ bi, ñeme leen seen bopp. Man léegi gisatuma sax politiciens yi toog ci plateau yi jàkkaarloo di débat, gisatuma ko, gisatuma ko. Ah, léegi ku ci ne dañ lay invité, yow kenn rek nga toog ratatatatat, wax lu la neex, te li ngay wax li ci ëpp dara du ci dëgg, te journaliste bi du ko dindi. Ndax journalisme léegi man lu ma jaaxal, da ngay gis ku ñu invité muy wax loo xam ne yow miy seetaan xam nga ne li muy wax ni amul. Journaliste bi naan ko ah ah, du ci dindi dara. Loolu du journalisme. Da nga koy relancer, relancer boo xam ne day ànd ak corriger. Ah, ça li nga wax demee ne daan na ko nii la demee, orienté waat indi ko. Ndax yow da nga am àqu informer nit ñi. Bu amee ku toog sa wet di désinformer, da nga koy dindi, joxe information bi normal. Waaw, dañ koy bàyyi xel, mais dañ lay bàyyi wala nga boole ñaari politicien. Yow pouvoir nga nekk, yow opposant nga nekk, kaay leen ñu def débat bu civilisé, mooy ku nekk indi li nga indil penc mu ñu xool, te du am xuloo, du am xeex. Waaw, ku nekk ñëw défendre sa projet. Waaw, ku nekk ñëw défendre sa projet. Loolu daal mënuñu ko woon a ñàkk ubbee bu ñuy jeexal. Du ñàkk liñ ci gis mu nekk ay actualité, ñu joxe ci suñu kàddu, incha Allahu taala. Ñaan Yàlla mu sàmmal ñu réew mi, waaye sàmmal ñu itam waa réew mi. Sunu Boroom dafa wax ci Alquran ne: wa awfu bi ahdillahi ida aahadtum wala tanqudu al aymaana bacda tawkiidiha wa qad jacaltum allahu alaykum kafila inna Allaha yaclamu ma tafcaluun. Loolu sunu Boroom ma ngi ko wax ci suuratu Naxli. Mu demaat suuratu Racdi, mu waxaat ne: alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq. Kooku mu ngi ko wax ca suuratu Raadi. Ñaari aaya Alquran la yu am solo yoo xam ne daf ñuy ñaax ci li ma wax moom lañ bëgg a waxtaane tey, mooy kóllëre. Sunu Boroom dafay njëkk a kóllëre ci boppam. Nee na matal leen kóllëre gi ngeen séq ak Yàlla. Moo jiitu de. Gis nga, nit bu waree Yàlla, wor nit ñi.
Koo gis mu war nit ñi, njëkkewul ci nit ñi, ci Yàlla la njëkke. Sunu Boroom dafa ne: matalal sama kóllëre ak yow d'abord. Waaw, wa uufu bi ahdillahi ida ahadtum. Yàlla ne su ngeen kóllëranteeg man, dee leen ko matal. Waaw, lan lañ kóllërante ak sunu Boroom? Mooy di ko jaamu te bañ koo bokkaaleeg dara. Mooy ñu sóobu ci lum ñu sant ñu def, lum ñu tere nu bàyyi. Ndax kóllëre googu dagg nañ ko wala dagguñu ko? Loolu la ñu sunu Boroom di woon ne ñu motal leen ko. Wala tanqudul aymaana baada tawkiidiha. Sunu Boroom nee na ngiñ yi, su ngeen xasee waat ba dogu ci mbir, ngalawaay bu leen ci rocceeku. Waaw, bu leen ci rocceeku. Yaa waatoon ne dinaa def nangam, buur bi nee na matal ko de. Waaw, matal ko de. Moo tax booy jàng Laxdari, daf naan da bokk na ci yi ni xaraamal wa aymaani talaaq, mooy nga waat fase. Mooy nga wax sa soxna: wallahi, lii boo ko defaatee ma fase la. Loolu kenn du ko wax. Wala nga ne ko: billaahi, boo fa demee ma fase la. Sharia nee na loolu kenn du ko wax. Lu tax ngay waat? Mais fase baaxul. Waaw, baaxul. Abgadul xalaali ila Allahi attalaaqu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na yi Yàlla daganal, la ko ci gën a soof mooy fase. Sunu Borom daf ko ubbi pour mu nekk buntu bopp bu nit ñi naree roolu, bu nit ñi naree loru jaar ca, mais du lu ko gënal. Waaye nag sëy bu fase amul woon, dana am xeeti sëy yoo xam ne dañuy reyante. Xoolal Europe. Europe dañu naan la bés bu Yàlla sàkk da nga gis lu mat ñaari góor yu rey seen jabar wala ñetti jigéen yu rey seeni jëkkër, ngir ka ne foofa tas yombu fa. Tas yombu fa de. Boo dee góor, boo bëggee fase sa jabar, dana la weqat. Boo dee jigéen, boo bëggee fase sa jëkkër, dina la weqat. Tu es obligé ngeen di wërante. Ngay gis kenn koo xam ne mi ngi dund loo xam ne mënta wéy, mënul wéy. Maanaam relation dana yegg foo xam ne ñaar ñi ko séqi kenn buggatu ci dara. Loolu tax sharia indi fase. Xam ne góor gi fii boo demee ba sës bunt bi ba mu leer la ne mënatoo dem, yaa ngi lor ndaw si wala yow yaa ngi loru, mu ne su boobaa mën nga ubbi buntu fase nga génn. La darara wala dirara. Wala mu ne ndaw si bis boo ñëwee ba yegg si fii mu leer la ne mënatoo dem, yaa ngi loru wala yaa ngi lore, ubbil buntu fase nga jàll, mooy buntu ñaan baat. Ngir lan? Loraange. Léegi nag comme ñoom fase yombaluñu ko, da nga naan comme kii mënuma koo bàyyi, wala su ma ko bàyyee mu yàq sama àddina, xaaral ma rey ko yàq àddinaam. Moo tax loolu du sharia. Moo tax l'islam rek a mët. Moom du tëj buntu, tëj fenêtre, wàcc rideau, ni ko mbokk ma daan waxee. Nee na Yàlla du tëj buntu, tëj fenêtre, wàcc rideau. Ne ko wallaay dëgg la, bu la tëjalee buntu rek bàyyi fenêtre bi, bu tëjee fenêtre bi dina bàyyi bunt bi. Toujours da lay bàyyil échappatoire. Waaw, parce que moo bind jaam ñi, moo leen xam, xam na ne règlement wu relation du lu général, sëy bu nekk ak la mu nangu. Am na koo xam ne bu la nettalee sëyam lam cay def, da nga naan man loolu du ma ko def, xalaatuma ko sax. Léeg-léeg nga nangu ci sa sëy loo xam ne kenn du ma wax kenn, mais am na koo xam ne boo toogoon mu wax ko ko, danaan la man lii du ma ko nangu, xalaatuma ko. Léeg-léeg nit di def ci sëyam loo xam ne da nga naan kii nan la mën a yàggee ci sëy bi. Règle bu général amu ci. Moo tax sharia moo mët, waaye dalay tere nag nga waat, wallahi boo defee nangam dinaa la fase. Comme fase Yàlla gërëmu ko, te boo waatee da nga ko war a def. Léegi da ngay indi sa bopp problème, mooy waat nga, am nga obligation, te li nga bëgg a def du lu Yàlla gërëm.
Sharia danaan la waa d'accord, li nga bëgg a def bu ko def, waaye dañ lay teg sanction. Mooy li nga naroon a jël tey di fase soxna si, muy nekk jafe-jafe ci moom mbaa ci yow. Léegi dama la koy wecc, da ngay woor 3 fan, wala nga leel 10 miskin, nga dajale 10 miskin, kenn ku ne nga jox leen lu leen suur ci bés mudd, wala nga dajale ko jox ko kenn, yaa xam. Waaye daal na nga leel 10 miskin, mooy kafaara ki waat te lim waat mënu koo def, mooy mu teñu. Kon sunu borom ne waat yi matal leen ko. Soo waatee ne dinaa def nangam, sunu borom ne na def ko, parce que yaa ko waat. Waaye bu jëmee ci lu Yàlla di tere nag, boo ko waatee sharia du la bàyyi nga def ko. Sharia danaan la bul ko def, comme lii lu Yàlla di tere la, bul ko def, mais dañ lay sanctionner parce que waroo woon a waat. Waaw, ndax waat dafa diis nag. Waaw, moo tax yooyu tamit ñu di ko bàyyi xel ci kóllëre yi bu baax a baax a baax a baax. Sunu borom nee na li ngeen di def lépp xam naa ko. Inna Allaha yaalamu ma tafaaluun. Wallahi, sunu borom nee na li ngeen di def xam naa ko de, xam naa ko de. Waaw, ndax maa leen yenkeewal xel mi, waaye bésu atte ba jotagul. Bee ca topp mu wax ne ñi nga xam ne ñi ngi matal kóllëre te duñu ko fecc mukk. Allahu akbar. Di matal kóllëre te doo fecc kóllëre mukk. Waaw, la tanqudu lmithaq. Wallahi, am na ñu mën a kóllëre de, am na ñu mën a jàpp kóllëre, waaye am na ay baadoolo laa wax. Waaw, dama wax la leen nag, julli dëgg day sàmm kóllëre. Wallahi alazim, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa imaana liman laa amaana, wala diina liman laa ahda la. Allahu akbar. Loolu tënk na lépp ci àddina. Sallallahu alayhi wa sallam dane laa imaana liman laa amaana. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amul kóolute amoo ngëm-ngëm. Kóolute mooy lan? Dañoo daje dénk la keesu daayira bi, nga laal ca dara te mbooloo ma yëguñu ko, mbaa mbooloo mi soxla ko ne la delloo ñu ko, nga lànk. Kooku mooy ku amul kóolute. Dañoo dajee dénk la keesu jàkka ji, ndeke yaa ngi jaar ci suuf di laal ci keesu jàkka ji. Kooku mooy ku amul kóolute. Dañoo dajee dénk la keesu association bi, ndeke yaa ngi ciy laal ci suuf. Kooku mooy ku amul kóolute. Wala nit moo jógee fële dénk la alalam, ngay jëfandiku ci alal ji lum yëgul. Wala mu ñëw ne la, la ma la dénkoon day laa bëgg nga delloowaat ma ko, nga lànk ne doo ko ko delloo, wala bi nga ko koy delloo manqué na. Kooku la ñuy wax ne amul kóolute. Ki ko delloo mu mët sëkk nag, kooku la ñuy tuddee ku am kóolute. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku amul kóolute ci luñ la dénk, nga mën ko sécuriser, aar ko niñ la ko joxee, ba bu ko seeni borom soxlaa nga delloo leen ko, nee na amoo ngëm-ngëm ci Yàlla, même soo ko wootee. Ñaata jullit ñoo woote ngëm Yàlla, naan man jullit laa, te loo leen dénk duñ ko delloo? Wallahi alazim, loo leen dénk ñu sàkkal ko pexe. Te yonent nee na képp kuy sàkkal pexe luñ ko dénk, nee na amul ngëm-ngëm. Laa imaana liman laa amaana. Waaw, nee na amul ngëm. Ñu ne ko kan? Mu ne ki amul garantie ci luñ ko dénk. Nit day am garantie, waaye nit koo xam ne amul garantie, loo wékk ci moom mu dem. Yonent nee na kooku amul ngëm ci Yàlla de, même bu ko wootee. Mu ne wala diina liman laa ahda la. Mu ne amul diine ki nga xam ne amul kóllëre. Waaw, kóllëre, jàppal ma jàpp, nga fas mu fas, loolu kóllëre la. Waaye yëkkati dénk la, loolu kóolute la. Kóllëre mooy maag yow ñu am yun séq, fasante ko, nga fas ma fas, ñu séq kóllëre googu.
Kóolute mooy dama yëkkati lii dénk la, ne la téyel ma, wala téyel ma ba dat sàngam, àpp ba jot, ma ñëw mënuma cee jot. Kooku amul kóolute. Kóllëre nag, Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amul kóllëre ci ki nga ko séqal, sallallahu alayhi wa sallam nee na amoo diine, même buñ la woowee nitu diine. Yonent nee na ku dul sàmm kóllëre amoo diine, même boo solee mbubum diine. Ku dul sàmm kóllëre amoo diine, même bu dee ñi ngi lay woowee nitu diine. Ku dul sàmm kóllëre amoo diine, même bu dee yaa ngi woowee sa bopp naan danga am diine. Wala diina liman la ahda lahu. Nee na koo gis amul kóllëre, ñu ne waaw, mu ne bum la jaaxal, amul diine, même su ko wootee. Moo tax mbokk yi, diine valeur a koy taaw, diine jikko moo koy taaw. Wallahi alazim, ku amul jikko amoo diine. Wallahi, ku amul jikko amoo diine. Ad diinu huwa al xuluq, jikko ju sell mooy diine. Te léegi farataalatuñ jikko. Wallahi, am kóllëre, mën a muñ, am kóolute, doylu, maandu, sàmm. Maanaam yii mooy, sans yii diine amul. Ku amul jikko amoo diine, jikko ju rafet amoo diine. Moo tax léegi-léeg nga gis jullit mu def loo xam ne waxuma moom de, waaye ñi dul jullit sax duñ ko def. Te nag jikko yu rafet dafa général de, jikko yu rafet dafa général. Dama mas a waxtaan ak sama benn wëllëre, sëñ Mouhamadou Anne, maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaar. Mu ne ma: xam nga lu tax lislaam bi ni mu màggee ci Sénégal mu gaaw ba nitu diine yi fi nekkoon tuubal fi lu kenn xamul nu mu toll? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma parce que dañu amoon ay maam yu am ay jikko yu baax njëkk lislaam. Dañu amoon ay maam yu am jikko yu baax njëkk lislaam. Amaguñu diine, waaye am nañu jikko yu baax. Duñu fen, duñu wor, dañuy sàmm kóllëre, dañuy garanti képp ku leen jox ndénkaane. Dañoo mën a muñ, dañoo doylu woon, dañoo sàmmoon seen bopp. Maanaam lépp luy tedd ngay jikko mi ngi woon ci ñoom, dañu diiñ. Lenn rekk a leen manqué woon, baatu laa ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Moo tax bi nitu diine yi indee diine, ñu gis ne li waaraatekat bi di waare ci ay jikko, ñoom loolu moo nekk ci ñoom. Ñu xam ne lii moo dëppook seen dignité, moo tax taxawuñu. Diine ji dafa ñëw di dugg comme lettre ci poste. Baatu laa ilaha illa Allah rek moo leen dese woon, nga won leen pratique bi niñ koy defee. Mais xeetu jikko yi nga bëgg mu nekk ci nit yépp dafa nekkoon ci ñoom. Hind, ndeysaan, bi ñu tuubee ñëw dugg ci diine, Yonent sallallahu alayhi wa sallam di leen gaaral li jullit war a def ak li mu warul def, ba yegg ci wax ko ne ko jullit du fen, jullit du sàcc, jullit du njaaloo. Mu ne ah, daal di taxaw ne ko est-ce que loolu gor dina ko def? Gis nga, ñoom seen pénc amul woon diine de, gor ak jaam moo fa nekkoon, gor ak jaam. Mais mu ne ko est-ce que gor dina def loolu? Moom laata muy am diine, ngoram mayu ko sax muy njaalo, mayu ko sax muy fen, ngeen baal ma ci baat bi, mayu ko muy wor. Moo tax mu ne ko est-ce que gor dina njaaloo? Allah. Kon moom amoon na tedd ngay jikko njëkk lislaam di ñëw, waaye bu lislaam ñëwee da lay complété. Moo tax bare na koo ne gor la, du gor. Wallahi alazim, gor laa, gor laa yomb na, waaye ay bu jëfandikoo jotee, wallahi alazim, bu pratique jotee ñu xam kuy gor ak ku dul gor. Séeréer yi dañu léeb ne ko mo na norimel a feeñ na jikko. Waaw, ko mo na norimel a feeñ na jikko. Loolu la séeréer wax. Séeréer dafa ni lu réer ci juddu Feeñ ci jikko. Te montant wolof léeb na ko de. Te xoola ñaari làkk yi ni ñu soreewee, ñaari xeet yi ni ñu soreewee ci làkk, donte ñoo dëkk, waaye dëppoo nañ ci ab léeb boo xam ne dañ ciy defar seen pénc. Mooy ko mo naa norimel a feeñ na jikko. Wolof tënk ko ne ko lu réer ci juddu feeñ ci jikko. Luy loolu? Ku ñu xamul sa juddu, bu sa jikko feeñee rek ñu xam noo juddoo. Maanaam man gor su set wecc laa, man ci ay gor laa juddoo, man ñaari gor a ma sukk jur, man doomu gor laa, man juddu bu rëy laa yor. Xam nga loolu kenn xamul, kenn ku ne wax nga sa juddu, mais xamuñu lan la. Mu ne jikkoo koy feeñal. Ci jikko yi lañuy xamee kan mooy gor ak kan mooy jaam. Bare na ku fëgg dënnam ne man gor laa te jaam la, ndax jikko jaam la yore. Te jaam mooy ku amul jikko yu sell, koo koy jaam. Moo tax mu ne lu réer ci juddu rek, maanaam boroom juddu bu rafetul, nee na soo ko bëggee xam mooy boroom jikko ju rafetul. Boroom juddu bu rafetul boo ko bëggee xam mooy boroom jikko ju rafetul. Waaye du sama ndey daa sant nangam, sama baay dafa sant nangam, ñu naan diw bete bete la parce que yaay ji nii la, baay ji nii. Bete bete taxawul, parce que kaña bete bete la. Li Maxtaar Sekk daan wax, nee na juddu bu rëy jërul jaay, parce que kaña bete bete la, ndey ji kaña, baay ji kaña, yaayu yaay kaña, baayu baay kaña, lépp kaña, te fu mu génnee xeer yi dal. Te loolu la ñuy tuddee bete bete, juddu bu rafet. Waaw, nee na juddu bu rafet mooy jikko ju rafet, juddu bu ñaaw muy jikko ju ñaaw. Kon ko mo naa norimel a feeñ na jikko. Wolof ne lu réer ci juddu feeñ ci jikko. Kon diine mooy jikko. Ku amul jikko amula diine. Waaw, ku amul jikko amula diine. Mu ne kon mag ñi li leen Yàlla dimbalee woon, ñun dañoo amoon jikko. Suñuy maam dañoo nekkoon ci ay jikko yu baax te amuñu diine. Moo tax bi diine ñëwee da leen a complété rek ñu dem. Sous-région bii ñu fi ëpp jullit barewul, barewul de. Waaw, sous-région bii yow yi ñu wër nii, ñu ñu fi ëpp ay jullit barewul. Mën nañ ñu dàq jàng, waaw, mën nañ ñu ëpp alal, waaye mënul ñu gën jikko, mënul ñu ëpp diine. Wallaay ndeysaan. Moo tax mat naa bàyyi xel. Kon laa imaana liman laa amaana, wala diina liman laa ahda lahu, dafa tënk lépp àddina. Yonent nee na ku amul garantie ci luñ la dénk amula ngëm, ku amul kóllëre amula diine. Kon man damay sàkku sunu école yii ak sunu daara yii ak sunu institution yii ñu jublu ci jëmmal ko ci wàllu jikko. Nan la ñuy fexee ba li ñuy tuddee ay jikko yu tedd, ñu fexe ba di ko pratiquer ak di ko jàngale ci école yi ak di ko tëgg ci sunuy loi. Maa ngi bëgg a nettali benn histoire boo xam ne Alaaji bu Saaxo radiyallahu anhu mas na ko nettali, muy histoire bu am solo ci li lay wan ne am na lu bare ñu nu jiite mën nañ ñu cee dimbali, rawatina boo yilifee Assemblée nationale wala nga am projet boo xam ne bir na la ne pénc nga bëgg a defar. Foog mu am ay loi yoo xam ne dafay bàyyi xel jikko doomu aadama yi. Dafa am benn mbokk, xissa bi ñuy bëgg a nettali, histoire bi, mu ne dafa am benn mbokk bu tollu diggante, soxnaam ëmb, jamono njatt ko, mu jóg di waajali boppam ngir wuti lu mu suturaalee njabootam, soxnaam ak boppam. Mu jël saagam tukki, génn dem beneen réew di fa daan dooleem. Yàlla nattu ko, réew ma mu dem di fa daan dooleem, mu def fa njuumte, Def fa safaan, def fa njuumte boo xam ne ndeke ci seeni loi, njuumte boobu ku ko fa def, sa àtte peine de mort la, maanaam dañ lay rey. Te moom doxandéem la, ñëw na ci dëkk bi, maîtriser wul sax ci dëkk bi ni mu demee dëgg-dëgg, waaye juum na fi, def na fi tuuxi duuna woo xam ne ku ko def ci pénc mi dañ lay rey. Naka la ko def, ñu jàpp ko, na ko yow sa àtte rey la, yow dañ lay rey. Ah, naka lañ ko yóbbu, ñu taxaw ko ci kanamu àttekat yi ba ñu xam ne rey rekk ci des. Waaye buñ la waree rey, loolu ci lislaam ak àtte yu njëkk yépp ci yem, dañ lay bàyyi nga def sa ndénkaane yu mujj, wax la loo bëgg a dénkaane ci sa famille. Su dee jullit nga, nga jàpp julli ñaari ràkk, li nga bëgg ñu defal la ko sa ginnaaw nga wax ko. Mu ne leen: man dey, li ma bëgg a bàttale aw ma ko fii, parce que man dëkkuma ci dëkk bi, doxandéem laa fi. Ci misaal, mu ne leen: maa ngi dëkk Gàmbi wala maa nga dëkk Mali, sama soxna moo tolloon diggante rek, ma génn di wuti lu nu suturloo, di tukki di réew yi di dem, fu neexul ma jàll fa ca des, ba ma yegsi ci réew mii, far ndog bii dal ma fi. Lenn daal laa bëggoon a ñaan, mu koy ñaan buur bi, lenn laa bëggoon a ñaan, ngeen may ma, ma delluwaat sama dëkk. Sama soxna bàyyi naa ko mu ëmb te bàttalewu ma dara, te bëgg naa bàttale sama doom kuñ ko war a tudde. Sama alal am na lu bare lu ma ci bëgg a bàttale. Ma doon ñaan ndax mën ngeen ma may ma delluwaat sama dëkk. Su ma demee bàttali li ma soxla yépp, dal di dellu si waat. Dañ ko doon reetaan. Buur bi na ko: bàyyi nga dellu sa dëkk, après nga ñëwaat, yow ban garantie nga am pour ñun ñu mën la bàyyi nga dellu? Mu ne: man aw ma benn garantie, dama bëgg ngeen bàyyi ma rek ci seen mbaax, man gor laa, man su ngeen ma bàyyee ma dem dinaa dellu si waat, waaye su ma sañoon ngeen bàyyi ma ma dem bàttale sama soxna. Ñu ne ko: ah, mais loolu mënul nekk, parce que yow fi mu ne nii boo demee nga rëcc, mais ñun amuñ dara ci lu ñuy jàpp, mi ngi mel ni justice jàpp la te amoo garantie. Ñu ne ko loolu mënul nekk, wutal garantie ñu bàyyi la nga dem. Waa ji jóg taxaw di xool mbooloo mi ñëw di seetaan si pour rey giñ ko war a rey. Mbooloo mi ñëw di ko seetaan si, muy xool mbooloo mi, di xool mbooloo mi, di xool mbooloo mi, ba yem ci benn waay bu ko bëtam may ku yiw. Mu ne ko: ku baax, doo ma dimbali nga ñëw garantie ma? Waa ji ne ko: man? Mu ne ko: waaw, yow. Waa ji ne ñokket jóg, waaxu ba yegsi, ne ko: loo bëgg? Mu ne ko: dama bëgg nga garantie ma, ma dem suñu dëkk, yow nga jël sama place, su ma dellusee nga génn. Waa ji ne ko: maanaam boo ñëwul ñu rey ma? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: waaye man dinaa ñëw. Waa ji ne ko: di nga ñëw? Mu ne ko: dinaa ñëw. Mu ne ko: kon demal. Buur bi ne ko: déet, taxawal. Ne ko: yow ki nga garanti da nga koo xam? Mu ne ko: xaw ma ko. Mu ne ko: est-ce que xam nga bu ñëwul yow la ñuy rey? Mu ne: waaw. Ñu ne waa ji: kon demal, bismillah. Waa ji war fasam départ, dem ñibbi seen dëkk. Ñaata lañ lay may? Ñu ne ko: may nañ la 3 fan. Waa ji départ dem. Naka la yegg këram, gis soxna si, waxtaan ak moom, wax ko ni situation bi demee, wax ko dëkk bi mu dem, wax ko lam fa def ba musiba wi fekk ka fa, wax ko ne dañ ko war a rey. Mu ñëw nag di def bàttalim yu mujj. Mu ñëw wax ko ki mu bëgg mu tuddeel ko doomam, lim bëgg a bàttali ci alalam yépp mu bàttale ko. Dal di nag dallu fanaan, bët set, mu jëlaat aw yoonam, ne ko maa ngi dem. Ki ko garanti, ñu toog benn fan, ñaari fan, gisuñu waa ji, 3 fan, gisuñu waa ji. Ñu woote appel bi, ne bisu àtte bi ñëw na.
Ñu ñëw ci ëttu attekaay bi nga xam ne fa la ñu war a reyee waa ji. Ñu ne ana waa ji? Ñu ne ñëwul, il est absent. Diw, ñu ne il est absent. Ah, ñu ne ana ki ko garanti woon? Mu ne maa ngi nii. Ñu ne ko mbaa xam nga ne benn waxtu moo des ci heure bi ñu war a joxe àtte bi, buñ ko joxee bu ñëwul yow la ñuy rey? Mu ne waaw. Ñu ne kon bismillah, toogal. Ñu toog di ko xaar ba mu des 20 minute. Ñu woowaat ko ne ko diw, 20 minute a des te sa waa ji gisuñu ko, su waxtu wi jotee te ñëwul yow la ñuy rey. Mu ne d'accord naa. Ñu dem ba mu des 2 minute. Ñu ne ko 2 minute a des, bu jeexee te waa ji ñëwul nag, léegi dañuy exécuter dogal bi, mooy yow la ñuy rey parce que yaa ko garanti. Mu ne man d'accord naa. Naka la ñu dem bañ ne waxtu wi jot na, ñu ne 2 minutes yaa ngi jeex rek, ñu xàjj mbooloo mi. Naka la ñu xàjj, ñu di ko woo di ñëw, ñu seen seen kanam poussière, benn waay bu war ci fas di tëbal, fas waa ngi jaablu dara jarul, poussière bi di jeq di sànni ci àll bi. Waa jaa ngi tàllal loxo bi naan ooy, di yuuxu ca kaw, di yuuxu ca kaw, di yuuxu ca kaw. Ñu naan am na ku yuuxu de, xool leen kële ci penc ma, mu naan nii naan bu leen ko rey, maa ngi ñëw, bu leen ko rey. Allahu akbar. Gaa yi ne taxaw leen, buur bi ne taxaw leen, taxaw leen, daa mel ni waajaa ngi nii de. Fas wi di daw ba ne dara ci mbooloo mi taxaw ne cëpp, ñu ne waajaa ngi de. Allahu akbar. Waa ji ñëw taxaw. Kiñ doon bëgg a rendi, embarqué woon nañ ko ba war ko dugal, ñu génnewaat ko, mu dikk, waa ji akolaat ko, daal di ko akolaat ci ndeyjoor, akolaat ko ci càmmoñ, mu jox ko loxo ne ko jërëjëf, yaay gor, ne ko jërëjëf, mën nga génn, bismillah. Waa ji génn, mu dugg na acca bismillah, exécuté leen dogal bi, def naa sama bàttale ba pare. Gor moo neex. Gaa yi embarqué bëgg a dem, buur bi ne dee taxaw leen, taxaw leen, yéen lii jaaxalu leen? Ne waa ji kaay, mu ñëw. Mu ne ko yow da ngaa xam kii nga jël garantie, da nga ko xam? Mu ne ko xaw ma ko. Waa ji garantie woon, ñu ne ko yow da ngaa xam kii nga doon garantie? Mu ne xaw ma ko. Ñu ne ko waaw, yow nan nga def ba wax kii mu garantie la ak ni mbooloo mi tollu? Mu ne gis ko mu yiw rek, gis ko mu yiw rek, ma yaakaar ne du tas yaakaar, ma yaakaar ko ak ni mu yiwee, ma jàpp ne du tas yaakaar. Lii dong nga tax ma woo ko ne ko kaay garanti ma. Far la ma doon njortu ci moom ma fekk ko ci. Buur bi ne waa ji yow mi garanti, yow nga ne xamoo kii? Mu ne ko wallaay xaw ma ko. Mu ne ko lu tax nga nangu koo garanti te xamoo ko léegi, te bu ñëwul woon yow la ñuy rey? Ban garanti ci nga amoon ne waa jii dina ñëw? Mu ne ko awma ci woon benn garanti lu dul dafa fasanteeg man kóllëre ne daa bëgg ma wuutu ko fii mu dem ñëw, ma jàpp ne du fecci kóllëre. Waaw, ma jàpp ne kii gor la, du fecci kóllëre. Lii rekk a tax ma ñëw garanti ko, mais xaw ma ko. Allahu akbar. Buur bi ne atte bi nañ ko arrêté. Mu ne moom gracier na waa ji, da koy gracier moom buur bi, baal na ko. Atte nañ ko ba pare, dañu waroon exécuter dogal bi, mu ne gracier naa ko, nañ ko baal. Daal ne ñaar ñii dañu indil ci pénc bi leçon bu rëy a rëy, mooy matal kóllëre ak bañ a tas yaakaar. Mu ne danaa changer, mu ne dinaa changer constitution bi, dinaa ko changer, dinaa soppi constitution bi, dugal ci ñaari loi, mooy bañ a tas yaakaar ak matal kóllëre. Ñu modifier seen constitution, Dugalaat ca ñaari loi, mooy bañ a tas yaakaar ak matal kóllëre. Xam nga loi yooyu dafa dellu ci jikko, maanaam ku tas yaakaar def nga délit, ku fecc kóllëre def nga délit. Mu dugal ko nag fa gën a sacré ci ñoom, ca constitution ba, ñu garanti ko. Gis nga, tant que demuñu ba yegg foofu, loi yi ñu fexe muy dëppoog ay jikko yi nu soxla, wallahi pénc mi du mas a jag. Ndax am pénc ay jikko rek moo koy defar. Innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat, fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Nee na askan wi ña leen jiitu woon, ñu di leen waxtaane ba péncum tey, di tudd seen tur ba ci ñii nga dégg ma wax léegi. Xam nga lu tax ñu leen di nettali ci histoire ba léegi? Jikko yu tedd yi nu amoon, valeur yi nu wone fii tey, ci matal kóllëre, ci bañ a tas yaakaar. Te loolu ay junniy junniy at la, tey ñi ngi koy nettali fii ci aaxiru zaman. Woykat bi ne xam nga loolu ñoom lu leen ko may? Nee na jikko yu rafet yooyu ñu yor képp moo tax ñu des ci histoire ba heure bi. Mu ne bis bu ñu manqué jikko yu tedd yooyu, ñun dootuñu exister ci histoire. Loolu mooy innamal umamul axlaaqu ma baqiyat. Ñi ngeen di tudd di leen tiitaroo ci histoire, ay jikko yu tedd moo leen desal ci histoire. Fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Mu ne bis bu seen tedd ngay jikko yu dañee ci yéen, amatu leen benn valeur. Nee na dootu leen exister ci histoire, kenn du leen nettali. Histoire dafa soxor, waaw, kenn dootu leen nettali. Kon mbokk yi, loolu lenn rek la ci luñ doon tënk ci wàllu kóllëre, ni mu amee solo, ni mu amee solo. Lu mat a bàyyi xel la. Danañ ci ñëwaat ci beneen tomb, parce que dama yërndu gis ne li ma dese ci ay simili bëriwul, te maa ngi doon tëjee wàllu actualité bi, te dafa am beneen tomb bu ñu war a jëlaat ci fan yii, te dafa xaw a duggalante ak yii ñu doon waxtaan. Dinañ ci ñëwaat insha Allahu taala. Yàlla nu ci Yàlla defal dégg ak topp ba ñu mën a assainir pénc mi, def ko muy péncum valeur. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Li may jeexalee nag mooy coow li am diggante Assemblée nationale ak présidence wala exécutif bi, wala assemblée ak présidence, wala judiciaire ak exécutif, wala législature bi ak exécutif bi, te léegi justice bi war a ñëw di trancher ci seen diggante. Loolu foog ñu dellu si ci. Bu dee global bi ci forme bi, bu dee ci forme bi, débat bi mën na bañ a gudd. Député am na droit tabax ay loi, voté ko. Loolu prérogative député la, mais loolu benn problème nekku ci. La ñu def mën na neex président, mën na ko bañ a neex, mais loolu rôle député la. Tabax ab loi, gis na nangam ji jàpp naa ne intéressé na askan wi, député yi sëgg tabax ci ab loi, mais loolu moo tax ñu leen di fay, loolu moo tax ñu jox leen oto, loolu moo tax ñu jox leen ay indemnité. Loolu bu ko ab député noppee def, moom salaire am jaratu ko. Waaye exécutif am na sañ-sañu loi bi député bi voté, mu càmbar ko, est-ce que loi bi jaar na yoon wala déet, bala ma koo signé, parce que président mooy signé. Sañ na wax ne bala maa signé loi bi, danaa xool est-ce que loi bii jàpp naa ne jaar na yoon wala jaarul yoon. Su ma jàppee ne loi biñ tabax ànduma ci, léegi maa ngi càmbar est-ce que jaar na yoon, damaa jàpp ne jaarul yoon, jël naa loi bi yóbbu ko ci yoon, mais loolu benn problème nekku ci. Li am solo mooy Conseil constitutionnel moom na tracé dëgg rek, na tracé dëgg. Mais problème dëgg la nag, leen nay tax nga mën ko jàppee problème mooy parce que président de la République ak président Assemblée nationale ñoo daan ànd, ñoo d'accordoon ci loi bii ñu voté. Tey bu président ne d'accorduma ci, dëgg la, loolu mën nga ko tuddee problème. Mais maa ngi ñëw ci ba léegi dara wàccegu ci yoon. En tout cas li député yi def, loi may na leen ko.
Li président def, loi may na ko ko. Léegi li des mooy wax Conseil constitutionnel moom mu jël hauteur, fexe ba tracé dëgg rek, bu mu neexal kenn, na xool lim jàpp ne moo jaadu, moo dëppoog li loi yi wax, mu àtte ko te Yàlla rek tax, te bàyyi xel tëraayu ëllëgam ca kanamu Yàlla, moo ci ëpp solo. Loolu mooy forme bi. Pour man, forme bi problème nekku ci. Léegi nag li ci ñeneen ñi di wax, coow li fii, nañ ko yóbbu référendum, nañ ci def ne man moom jàpp naa ne loolu président bu yoroon junniy xel sax, xëy na benn ci xel yooyu du rëcc xalaat référendum. Lu ñu koy doyee? Lan la ñuy doyee référendum? Kañ lañ jógee élection 2024? Defaat nañ fi élection législative, am ak 2 at ñaari élection. Nga bëgg a def 2 at ñetti élection, loolu munta nekk. Sëriñ bi, yéen tamit nag, référendum doy na. Élection maire yaa ngi nii di ñëw léegi, incha Allah, presque déwén, matatul sax déwén, 6 mois ci des. Waa léegi organiser référendum kañ? Fii ak 3 mois nga defaat yeneen 3 mois organiser ay maire, muy 3 ans, nga am quatre élections, war a toogaat tuuti organiser. Waaye yéen tamit nag, li ñu war a yóbbu référendum te assemblée nekk fii mën koo def, mais na ko assemblée def, sëñ bi, mu noppal ñu. Référendum boo xam ne ay milliards yi milliards yi milliards nga cay def. Maanaam référendum, man ci li ma dégg borom xam-xam yi wax, buñ ko doon organiser munul mooy 10 milliards. Liñ ciy def dana ëpp 10 milliards. Pour lan? Te buñ ko yóbboo assemblée, c'est gratuit. Pourquoi ñu ko yóbbu référendum? Parce que nee nañ am na ay quelques kuréel yu tuddee seen bopp société civile ak yenn xëy na ñu jël position politique te loi bi jubuwu leen. Mais ñooñu ñooy ñan? Ñooñu ñaata la ñuy def ci xaalis? Léegi ñi woote référendum nañ leen wax nañ joxe xaalis ñu def ko, xaalisu askan wi. Ak nawet bi ñu dëgmal, gis ngeen courant bi ni muy coupé fan yi, xuyu xamaj, robinet yi commencé ndox di manqué, baykat yaa nga ne commencé di yàkkawliku di xaar jiwu ak engrais. Ku ne nawet fii ci Ndakaaru ne inondation, bon, pas Ndakaaru inondation sax léegi, muy Dakar, muy Touba, muy Kaolack ba Tambacounda, Fuuta, fépp fépp ay inondé. Yooyu yëpp nekk yun war a waajal te xaalis dëgg moo koy def, ay milliards. Te sax milliards yooyu état bi amu ko, ñu naan dañ fi organiser ay référendum jëme ko fa. Référendum ba loo cay wax toll ko, référendum xaju fi. Suñ demee ba Conseil constitutionnel tracé, nañ jox assemblée mu tracé ko, loolu mooy dëgg, wala mu mottali ko bu dee war na cee waxaat, bu dee président ko war a signé mu signé ko, ñu jàll ci leneen. Loolu forme bi la. Léegi nag ñu ñëw ci fond bi, mooy yan point la député yi voté. Man de xaw ma point yëpp de, waaye yéen ma ci jot a wax yii mooy dañu bëgg képp kuñ fi defati président de la République, balaa ngay tàmbali liggéey da ngay def sa déclaration de patrimoine, mooy wax ne man lii laa am ci alal. Sooy génnaat nga wax ne man day pare naa ci liggéey. Bala ngaa dem nga wax ni lii laa am ci alal, ñu xool bi ngay dugg li nga yor ak bi ngay génn li nga yor, ndax méngoo naag li nga war a am. Ndax nag ay milliards lañ la dénkoon bi ngay liggéeyal réew mi, pas sa bopp, bi ngay liggéeyal réew mi. Kon jaadu na booy génn ñu xam loo yóbbaale. Boobu ci point yin wax ne voté nañ ko ci la bokk. Wax nañ itam ne dañu bëgg a def ci constitution bi ne ñun suñu pénc mii di Sénégal, takk sëy ci góor ak góor kese la mën a doon, du doon, astafurlah, baal leen ma de, suñu pénc mii di Sénégal, takk sëy ci góor ak jigéen rek la mën a doon, mënul nekk ci góor ak góor, mënul nekk ci jigéen ak jigéen. Point boobu ñaar. Beneen bi ci des it, dégg naa ñu wax ko ci ne ku nekk président de la République dootoo mën a jiite parti politique, dootoo mën a jiite ab coalition politique. Mën ngaa bokk nag, nekk ca membre, waaye mënoo koo jiite. Point yii ma gis day ak sunu njaboot gii ci réew mi, ñu di leen yar Ci suñuy valeurs yi réew, bañ a jëggaani éducation occidentale, mais ñu am éducation nationale. Ma ne ndax tomb yi warees na koo gaaral nit? Mu ne déedéet. Lenn nag ak tamit ñu fexe ba président de la République du heure bu ko neexee tas Assemblée nationale. Dañ daan wax ne président chaque 2 ans mën na tas Assemblée nationale. Léegi ñoom ñu boole ci ne léegi mandat wu 5 ans bi benn yoon rek la ko mën a tas, du ko mën a tas ñaari yoon. Boobu de ci la bokk. Boobu tamit dégg naa neexul président. Ak booy génn na nga def sa déclaration, dégg naa neexul président. Waaw, léegi ñu andi ne bu dee am na beneen bu des. Waaw, yooyu laa ci jàpp, mooy ñu fexe ba booy dugg, booy génn na nga signé. Xale yi ñu yar leen ci suñuy valeur. Sëy bu ñuy takk day nekk góor ak jigéen képp. Doo nekk président parti, doo nekk président lan coalition. Waaye Assemblée nationale léegi ñaari yoon rek la mën a daaneel gouvernement. Te Assemblée nationale daan na mën a daaneel gouvernement benn yoon ci session ordinaire ak ay yoon yu bare chaque 15 jours wala neuf fois ci session extraordinaire. Maanaam 3 weer yi muy jël vacances, sañ na 15 jours yu nekk gouvernement bu taxaw mu daane ko. Assemblée amoon na doole jooju. Ñu ne léegi loolu dañ koy dindi ci 3 weer yi, benn yoon, benn yoon la mën a daaneel gouvernement. Ci session ordinaire bi tamit, mooy ci 6 mois yi des, benn yoon, wala boog ci 9 mois yi des, benn yoon la mën a daaneel nguur wala gouvernement. Kon moom it ñu am yun ko wàññil, bàyyil ko benn ci session ordinaire, bàyyil ko benn ci session extraordinaire, téye huit yi. Président de la République moom it ñaar la yoroon, parce que bu dee mandat wu 5 ans te chaque 2 ans nga mën a tas, ñaari yoon rek nga ko mën a tas ci mandat bi. Ñu rocci benn bi ne ko léegi benn yoon nga ko mën a tas, yéen andi leen huit yi, ñaari yoon ngeen ko mën a tas. Point yii daal laa dégg ñu wax ne moom la ñu def ca fond ba moo ca nekk. Mais man tomb yii gisuma ci problème bu bare. Su amee lenn lu ci am problème te man d'accord naa, bu leen neexee ñu bàyyi ko, mooy président du jiite parti. Loolu président bu ko neexee mu ne ànduma ci. Du jiite parti coalition, su ko neexee mu ne ànduma ci. Waaye man lenn rek laa d'accord ne président waru ko woon wax, mooy su may génn def déclaration, loolu du obligation. Maanaam daf may neex ma def ko, neexuma ma dem. Loolu moom d'accorduma ci moom mukk mukk. Loolu mënul nekk. Ku ñu dénk ay milliards nga ne booy dugg mën ngaa wax li nga yor, mais booy génn doo ko wax, mais jaru ko. Kon booy dugg bul ñu wax li nga yor. Bu fekkee président buy génnaat du def déclaration patrimoine, buy dugg jaru ko, jarul mu koy def. Ban chance la am? Ñu noonu. Waaw, moo tax yooyu tamit lu jar a bàyyi xel la. Jiite parti nag moom, ñoom seen parti moom, président mii moo ko waxoon ak président Assemblée nationale, ñoom seen parti buñ faloo ku nekk président doo nekk chef de parti. Président nee na génn na ci loolu, da ngeen koy bàyyi ak askan wi. Du ma la sàmmal sa kàddu, dama lay bàyyi ak sa kàddu. Boo demaatee ci askan wi la fal, nga ne leen maa waxoon waxeet, nga xool ba xam askan woowu nan la ñuy taxawee ci sa wet. Askanu Sénégal ñoo am fulla nag, laa ilaha illallah. Jàkkaarloog askan wi ne leen lii maa waxoon waxeet. Loolu yéen, pour yéen da ngeen koy, pour yéen nit ñi dañ koo dégg nii rek mu dem. Askan wi dañoo mature, dañoo xam fa ñuy fajee. Maa tax pour man yi jarul coow daal. Waaw, su dee boobu neexu ko, wala boo gis ne boobu mën na jur coow, boobu mën naa dañ. Boobu moom yàqalul askan wi dara. Waaye bi garaaw kay mooy booy génn doo def déclaration, moom mënul nekk. Boobu moom ala kulli aal dafa war a am moom, kooku obligation la war a doon. Waaw, moo tax yooyu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Mais ne li ñu amoon ci ay simili jeex na. Ñu góorgóorlu ba institution yi ñu bañ ko mbëkkante.
C'est normal assemblée def lu neexul président, pour man loolu dara nekku ci. Exécutif war naa def lu neexul assemblée te du ca mën dara. Assemblée war naa mën a def lu neexul exécutif bi, président, gouvernement wam. Assemblée duñ seeni taalibe. Assemblée war naa def lu ko neexul te du ca mën dara. Président ki ministre am war nañoo mën a def loo xam ne neexul assemblée te du ca mën dara, parce que ñoom ñaar ñëpp askan wi leen fal. Justice bi nga xam ne fu coow amee fa la nu jëm, war nañoo mën a def loo xam ne neexul président te du ca mën dara. War nañoo def loo xam ne neexul président, assemblée te du ca mën dara. Waaye ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk lii nga war a def te kenn mënu ca dara, da ngay fexe mu tege ci ak dëgg. Loolu doo nga ci am solo, na tege ci dëgg, parce que loolooy intérêt askan wi. Amul benn chance lépp lu assemblée di def na neex président, loolu amul chance. Amul benn sens lépp lu président def na neex waa assemblée, loolu amul chance. Amul sens justice lépp lu muy def na neex président, mais jaratu ko. Kon kay bàyyil mu doxal yépp. Li am solo mooy justice bi li muy def na ko teg ci dëgg, président bi li muy def na ko teg ci dëgg, assemblée nationale li muy def na ko teg ci dëgg. Ku ci ne la nga def na nga ko argumenté, wan ko nit ñi ba ñu xam ne ay la yëwan neexul de, waaye li moom dëgg la. Mais foofu rek lañ leen di xaar. Yéen a woote séparation de pouvoir, yéen a woote démocratie, daan théoriser séparation de pouvoir, assemblée warul jébbalu président, lu ko neex def, moo yilif justice, moo yilif assemblée. Léegi tey ñëw na. Assemblée nee na jébbalu ma ci kanamu président, ñu ne kon institution yi dañuy xeex.
Jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun alif.
Bu ko defee loolu la ñu amoon ci ay simili, moom lañ doon jeexalee jataay bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jégalu ci waxtu yi ñu jàll. Ko defee ñu jox leen ab daje rek ba samedi ak jàmm incha allah. Di woowaat ñëpp ca sunu daara ja. Waaw, ñu ngi woowaat ñëpp ci daara ji, tabaarakallahu. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla barkeelal leen. Sëriñ Fallou, ñu teg foofu sunu baaraam incha allah ba semaine bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.